Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñii di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu dellu si tey ci ñi bëgg a xam seen étoile wala seen tabian wala seen ay sarax. Mel ni fan yi dañ xawoon jàpp, xëy na loolu moo tax démb vidéo bi ñëwut. Incha Allah, bu soobee Yàlla, ñi nga xam ne ñooy jéem a liir alxuraan it fàttewuñ leen. Incha Allah des na ci dellu si ci diggante bu gàtt, incha Allah, fan yi bu soobee Yàlla. Tey ci wàllu xam sa étoile bi wala sa tabian wala sa biddiw mu di médium, dinañ ci ñëw ci juróomi tur rek la ñuy tànn ci liñ ñu jox, muy Sitor Jonn ak Xaasimu Ñang ak Jaynaba Babacar Jonn aussi ak Morlo. Donc ñooñ la ñuy jël, incha Allah, leeralal leen ko. Ñeneen ñi ngeen ñi yónnee message ci WhatsApp bi, donc ci ñi nga xam ne xëy na def nañ bu yàgg ba léegi seen sarax di ci gis njariñ. Donc kuñ ci déglu message bi te jotoo réponse it, xamal ne bëgg nañ ci daal li nga wax bu baax, incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon nag dañuy njëkk a jël Xaasim. Bu ko defee Xaasim moom maa yu la, moom nag tabian bu amee doole la yor, muy maa yu. Bu ko defee maa yu boobu mu yor nag, étoile bi xamar la, xamar mooy weer. Bu ko defee saraxam yi nag moom mu tënk ko ci guro, xorom ak soow ak suukar. Guro, xorom, soow, suukar, loolu baax na lool ci ay saraxam moom Xaasimu Ñang. Bu ko defee mu bàyyi ko xel, incha Allah, ndem soob na Yàlla, moom Xaasim. Bu ko defee heure bi étoile am bi di taxaw, étoile boobu di xamar, danga naan ko daal dimanche ci bëccëg, alhamdulillah, dafay taxaw 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Altine dafay taxaw 7 heures, bu demee dafay dellu si, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 14 heures. Talaata étoile am boobu di xamar dafay taxaw 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Àllarba dafay taxaw 8 heures, étoile am boobu di xamar, bu demee dafay dellu si 15 heures, te mooy 3 heures. Alxames étoile am boobu di xamar, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel. Bu dee vendredi nag moom dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si, incha Allah, 16 heures, te mooy 4 heures. Samedi nag moom bëccëg gi ba tey dafay génn, étoile boobu di xamar une heure, donc benn yoon boobu lay génn. Kon Xaasim daal mbiram a ngi noonu, mu góorgóorlu ci ndem soob na Yàlla te bàyyi ko xel. Boo jógee ci Xaasim da nga ñëw ci Sitor. Sitor ngay ñëw, ndem soob na Yàlla, Sitor Jonn. Bu ko defee Sitor moom tabian bi mu amee trois bi la, étoile bi nekk zuhratu, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee saraxam yi nag moom ñebbe la wala ceeb wala gerte wala ñambi wala lu mel ni ay xeetu carotte wala xeetu mbayteef yooyu ñuy bay ci suuf, loolu lépp ci saraxam la bokk moom Sitor, incha Allah. Bu ko defee nag, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, étoile am boobu di zuhratu dimanche 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 15 heures, te mooy 3 heures. Altine nag moom dafay génn bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata moo xam ne étoile bi dafay génn donc 9 heures, bu demee day dellu si, incha Allahu, 16 heures, te mooy 4 heures. Àllarba nag moom moo xam ne étoile am boobu dafay génn, incha Allah, une heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames moo xam ne étoile am boobu bu soobee Yàlla day génn 10 heures, donc bu demee day dellu si waat 17 heures. Vendredi étoile am boobu Dafay génn ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, incha Allahu taala. Étoile bi 7 heures lay génn vendredi, parce que moo ay vendredi. Bu demee day dellu si 14 heures. Samedi nag moom mu xam ne day génn incha Allah ndem soob na Yàlla 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Kon moom Sitor mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci lool bu baax. Bu ko defee alquranul karim, bu fekkee mën na ko daal, tabbat yadaa bu ko mënee bind 1000 yoon di ko jëfandikoo baax na lool incha Allah. Xaasi mu mel ni tudd moo woon lu mu war a jëfandikoo ci alquranul karim, waaye ala kulli haal daal mën naa jël waqia rek di ko jëfandikoo, maanaam ñetti waqia incha Allahu taala di ko sangoo. Te moom xaasim moomu mu faral di def istixfaar lu baree bari aussi. Boo jógee ci moom nag da ngay ñëw ci Babacar John. Babacar étoile bi maa yu la, ndox. Bu ko defee li gën ci moom nag bokk na ci muy saraxe lu mel ni ndox ci boppam, moo xam lu mel ni ndox yu neex yi yu ñuy jaay baax na ci moom Babacar. Muy saraxe tamit aussi lu mel ni boisson, moom Babacar baax na ci moom. Muy saraxe lu mel ni meew aussi baax na ci moom Babacar, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala ndem soob na Yàlla. Muy saraxe lu mel ni diwlin gi jigéen ñi di togge baax na ci moom. Muy saraxe lu mel ni suukar aussi baax na ci moom, moom Babacar mu bàyyi ko xel. Saraxe lu mel ni jën aussi baax na ci moom, moom Babacar mu bàyyi ko xel incha Allahu taala. Boo ko defee nag comme ni ma ko waxee, tabian bi maa yu la Babacar, étoile bi di mustari, moom Babacar Jonn bàyyi ko xel te góorgóorlu ci léegi. Bu ko defee nag étoile am boobu dimanche day génn incha Allah midi benn yoon boobu lay génn. Altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Talaata day génn incha Allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Àllarba day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames nag moom 7 heures lay génn parce que moo ay alxames incha Allahu taala ndem soob na Yàlla, mu bàyyi ko xel. Donc comme moo ay alxames 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures te mooy 2 heures ci bëccëg. Vendredi àjjuma day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi nag moom day génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 15 heures. Mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Boo defee daal moom bu mënee bind wa yandurakallaahu nasran aziza 818 fois, boole koog sunguf bi ñu tuddee waswasuur, baax na lool incha Allah mu di ko sangoo, mu bàyyi ko xel moom Babacar. Mu topp ci Jaynaba, mel na ni wax nañ ne mu bokk na ci li fi xaw a yàgg. Jaynaba, bu ko defee moom Jaynaba trois bi la, maanaam suuf la étoile tabiam. Étoile bi nag di Otaaridu. Otaaridu soo ko doon wax ci français da nga naan ko mooy Mercure. Mercure, mu bàyyi ko xel incha Allah ndem soob na Yàlla. Bu ko defee saraxam yi moom dugub la ak mboq, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala. Sarax yi dugub la ak mboq ak li ñu tuddee sànqal, maanaam jël dugub def ko sànqal aussi saraxe ko, lool moom lu baax lool la ci moom, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala moom Jaynaba. Même bu fekkee sànqal bi sax day dem jënd ko rek baax na lool incha Allahu taala. Bu ko defee étoile am boobu di Otaaridu, heure yi nga xam ne moom lay taxaw, bu dee dimanche 9 heures lay génn, donc bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures ci ngoon. Altine nag moom day génn 1 heure benn yoon boobu lay génn. Talaata dafay génn incha Allah, talaata mooy mardi, day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba 7 heures lay génn, bu demee day dellu si maanaam 14 heures te mooy 2 heures. Alxames nag moom day génn incha Allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi nag moom day génn 8 heures, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Samedi dafay génn incha Allah ndem soob na Yàlla midi benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel ndem soob na Yàlla te góorgóorlu ci bu baax.
Bu ko defee nag moom baax na ci lool moom inna a'taynaakal kawsar ak ida jaa nasrullahi ak alam nasrah, bu ci nekk mu bind ko 114 fois. 114 moom mooy dëppook tur Yàlla bi ñuy wax jaamiu, mooy liy boole. Bu ko defee incha Allah mu di ko sangoo, baax na lool ci moom. Te mu bàyyi xel lu jëm ci wàllu cat, mel na ni sonal na ko d'après kii bi ni mu demee. Bu ko defee mu topp ci Morlo, xam naa foofu la ñuy yamandi ba beneen yoon. Morlo ndem soob na Yàlla maa yu lay doon, maanaam tabian bi mu amee ndox la, incha Allahu taala mu bàyyi ko xel. Tabian bi mu amee ndox la, étoile bi mustari la. Mustari en français mooy, je pense, Jupiter lay tollool. Bu ko defee nag moom li mu war di saraxe mooy lu mel ni pomme, banane, raisin, maanaam lépp luy jëm ci xeetu fruits yooyu daal, xaal, xeet yooyu yëpp daal bu ko dee saraxe, koko yooyu yëpp baax na ci moom. Loolu moo nekk ay saraxam, xeetu fruits yooyu yëpp bu ko dee saraxe moom Morlo dana ci gis njëriñ gu bari. Bu ko defee étoile bi dimanche mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci 16 heures, te mooy 4 heures. Talaata day génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba day génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames nag 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha Allah ndem som na Yàlla borom bi 2 heures. Vendredi nag moom 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 15 heures. Mu bàyyi ko xel fa tabarakallah. Bu ko defee mu góorgóorlu ci loolu lum ci mën ndem som na Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Li nga xam ne nag dinañ ko bàyyiloo xel ci wàllu alquranul karim ndem soom na Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy inna anzalnaahu fi laylatil xadr. Bu fekkee mën na ko 313 fois la koy bind, ak allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi, mooy salaatul fatihi aussi 313 fois la koy bind. Bu ko defee mu di ko sangoo li mu juróom-ñaari fan, waaye juróom-ñaari fan yooyu saar wi inna anzalnaahu ak salaatu ala nabi woo bu ci nekk aussi daf koy wird, maanaam 313 fois saa su sangoo ba génn bu ci nekk. Fa tabarakallahu, kon ñu yamandi foofu rek ba beneen yoon, te ñu góorgóorlu ci Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Jërë ngeen jëf.